Nga may ma rek balaa may tàmbali samay kàddu, ma yëkkati ay kàddu njaal, jaale askanu Sénégal yëpp, waaye jaale njaboot yi nga xam ne ñoo ñàkk seen ay doom, njaboot yi nga xam ne jamono ji may wax ak yow ñu ngi ci dëj, ne ci naqar. Naqar bi nag ñoom ak Sénégal yëpp ñoom ñoo ko bokk, ndax li tax ñu bokk ak Sénégal mooy benn doomu Sénégal boo faat rek, askan bi yëpp nga lor. Ndax lu tax loolu, xale boobu xamoo lan la mënoon a jëriñ Sénégal bu màggee ak lan la mënoon a jëriñ àdduna. Kon xale yu tuuti ak ay mag ak ñoo xam ni defuñu lu dul seen devoir de citoyen, moo xam ña demoon di manifester, moo xam ña nga xam ni dañ doon dox seeni soxlay bopp, wàcc ñibbi. Gis nañ ko ay seede, ay nit ñu ñu wax ne seen ay waajur ñoo leen yónni, ay nit ñoo xam ni dañoo demoon liggéeyi di ñibbi, ak ñeneen ñoo xam ni dañ leen a faat. May jaale seen ay mbokk, di ko naqarlu bu fu naqar mën a yem, te xam naa ni sénégalais yépp ñoo ko bokk ak man naqarlu, parce que lu ne mën naa am ci Sénégal, façon jàmmaarloo bu ne mën naa am, ba mu des ñuy faat suñu ay doom, parce que ñii ñuy faat ay sénégalais lañ, ci ñun lañ bokk. Yàgg nañ fee manifester te faat yu mel nii daaw fi am. 2021 ak léegi nag la tàmbali. Bu ma jógee ci jaale bi, di mastawu ñi nga xam ni dañoo gaañu, am ay gaañu gaañu yu metti. Pape Sané wax na ko léegi, kenn mënu laa xaatimal ñaata la ñu toll, ndax am na ñu dem ci hôpitaux yi, mais am na ñoo xam ni ragal nañu ba demuñu hôpital, ñu ngi ci seen ay kër. Am na ñoo xam ne sax duñu ay manifestant, ay mag lañu, ay jigéen, ay mag yu nekk ci seen kër. Saxaar su bare, lacrymogène yi, saxaar su bon ak produit toxique tax na ba tey seeni feebar yëngu na. Ñu ngi leen di mastawu, di mastawu ñi nga xam ne itam xëy na ñoom laa mujjee, parce que dama jàpp ne pour man bakkan moo ëpp solo fuuf alal. Ñi nga xam ni seen liggéey yàqu na ci ak seen ay bagages ñàkk nañ ko ci. Di ñaawlu itam li may gis fan yi ci Sénégal, ñu bëgg a jël mbir mi rek daal di koy fësal ci yàqu-yàqu alal ji. Pape Sané wax na ko léegi, du càgginu exemple la, mais lu waay mën a am, nit moo koy wutal boppam. Nit ku wér mën naa am lu ne. Kon nit warta ñàkk dara rek ba jàpp ni foofu la àdduna yem. Bu manifestation amee, dëgg la, nga ñàkk sa alal metti na, waaye boo ñàkkee sa alal itam waruñu, surtout muy ci média bi, muy ci public bi, ñuy jëmale yàqu-yàqu alal yi ñu bëgg ko teg ci kanamu ñàkk bakkan yi. Mënta nekk, mënta nekk, parce que nag du benn, parce que jëmm ji dem xamuñu lu mu représenté. Alal ji da nga koy ut rek, te alal ji loo ci am lu mu bare bare da ngay dem bàyyi ko fi. Kon nag bu dee day jëriñ tamit ci dund, di jëriñ ci sutura, alalu àdduna la. Li ñu war a gën a taxaw tey mooy laaj suñu bakkan yi ñàkk ci yan anam lañ ko ñàkkee. Te laaj ci nag taxaw ci fi mu wax enquête, dañ ko ci war a exiger, mais dañ ci war a exiger des sanctions, parce que xale yi gis nañu ci biir manifestation, gis nañu ay vidéo yoo xam ne ay nit yoo xam dañ leen identifier, ñu am kanam, vidéo yaa ngi leen won. Policier, police ci boppam am na ñu ci wone. Kon police ñooñu dañoo bëgg mu teg leen loxo. Dañoo bëgg ñëpp ñu yoroon ay ngànnaay, yoroon ay gilet pare-balles, nekkoon ci pick-up yu weex yi, nañ leen jàpp. Nañ leen jàpp, lijjanti Fetal yooyu ñu doon tiire, yan fetal la?
leen ba xam ñan.
Ñu def autopsie yu leer ak ay contre expertise yu leer, parce que am na ñoo xam ni ba tey may wax ak yow jotaguñu seen ay néew ba jot leen a denc. Néew yaa ngi ci morgue yi, parce que apparemment autopsie yi dafa yéex. Autopsie yooyu ñu ngi appeler les autorités nañ ci dem ak sérieux, parce que gis nañ fi Bassirou Goudiaby ba mu décédé ci Ziguinchor, ñu def ci autopsie wax lu amul, contre expertise bi ñëw wax leneen. Kon nañu jaaral lépp ci yoon. Xale yi li leen faat nañ ko wax, ni niñ leen faatee nañ ko wax. Bu dee par balle la, buñ fi jéem a def benn tappale, parce que tàmm nañu di ko def. Bu ay mbir amee 2014 moom, 2021 moom, gis nga 14 morts yi ba tey ubbeeguñu enquête bu ko leeral. Dafa mel ni daal dafa am ay nit ñu am benn projet boo xam ni projet bi mooy bu manifestation jotee, comme mënuñoo téye xale yi, nañu fàtt ci ñoom loo xam ni seen yaram dana sedd ba danañ toog.
Nañ leen a gaañ, nañ leen tiital ba nga xam ne seen i waajur seen bopp dinañ toog duñu génn. Parce que loolu lay nduroon nag, parce que bu fekkente ne ay nit dañuy décédé te doo ci ubbi enquête, doo ci indi leeral.
Mais mun a li nga wax, c'est tellement grave ak niirul la nga xam ne mooy xew ay dëkk yu mel ni Côte d'Ivoire wala Brésil, mooy les escadrons de la mort. Dafa mel ni Sénégal tudduñu ko di wax waxu nervi, mais lii nga xam ne moom nga nekk di wax nii, xale yi ñuy faagaagal, soo demoon Brésil tey jii wala nga dem Côte d'Ivoire, li ñuy woo les xam nga nu ñu leen di tuddee sax, am na tur bu ñu leen di tuddee. Mooy mais escadron de la mort yi nii la ñuy exterminer xale yi.
Waaw, parce que lii boo seetee, d'habitude manifestation mën na am, ñu ne accident am na, oto bu dellu ginnaaw am na, wala lacrymogène bu dal ci nit de façon accidentelle, wala mu jege ko trop, wala balle blanc sax boo xam ne jege na nit ki de trop, def hémorragie. Mais on a constaté des cas yu ñu mën a wooye des cas de tuerie, parce que ay bal yu ñu dóor en pleine tête, loolu je pense que du pour tiital xale bi wala pour delloo ko ginnaaw.
Du accident.
Ay bal yoo xam ne dañ ko dóor nit, xale bi tëdd fële ca Parcelle, ci xol direct, mu mel ni comme tireur d'élite moo ko tiré. Kenn mënu laa expliquer yi xeetu blessure. Mënuñu ko accepter, mënul nekk à perte et profit. Il faut ñu ubbi une enquête sérieuse, parce que la police doit se réconcilier avec son peuple, parce que la police, elle est là certes pour, elle est républicaine, mais d'abord, avant tout, elle sert aussi les populations. Police askan wi la fi nekkal. Kon tey waruñu nangu kenn ku xajamal seen liggéey, kenn ku xajamal seen corporation. Ñooñu nga xam ne identifié nañ leen, ñu sol ay tenue, ay yëre civil di tirer, te ñu ne woon ci seen wet, ñañ leen woone, xam ñan lañu, ñu identifier leen, jàpp leen. Ñi nga xamante ne tamit vidéo yi ñu ngi tourné, waxuma la Sénégal, mais aduna wër na képp gis na ko. Waxi nervi moom nañu ko yëkkati, ñu teg ko fee. Ndax li tax waxu nervi kenn mënu ko yëkkati di ko wax mooy 2011 yàggul, barki démb la. Te 2011 bi ñu fi waxee ni dafa amoon ay nervi yu fi nekkoon, ñoom ñii président Macky Sall mii te nekkoon fii ca opposition bi ak ñi mu nekkandooloon, dañ ne nervi yi côté nguur gi la ñuy jóge, côté ña téye woon nguur gi bokk à l'époque, ñu jiiñ ko PDS. Ba ñu wax fi sax ne nervi boobu moo dem ba songu ab mairie ba ñu faat ko ci, ñu ne nervi la. Kon ñoom mënuñu tey ñu ne démb nervi dañoo nekkoon ci booru nguur gi, tey ñu bëgg a wëlbatiku ne nervi dañoo nekk ci booru askan wi.
Ñoom ñu waxoon
Nervi fañ newoon lañ ne rek. Bu nekkee nervi yi ca nguur googu lañ nekkoon, kon nervi yi ñu ngi ci seen biir. Parce que nag amul kenn ku am possibilité yore ay pick-up, def ci gasoil, def ci ay bidon yoo xam ne kenn xamul pour lan la, di wër Dakar, di dugg fu la neex, di génn fu la neex, te dara du la ci fekk.
Mais oto yi sax, yenn oto la.
Waaw, loolu mënta nekk. Nañ ko yëkkati, ñu teg ko nee, ñu wax ak Sénégalais yi dëgg.
Équipement bi mën na ko.
Bu fekkente ne police Bu fekkente ne police dañ dafa bëggut a def yenn liggéey yi, am ñu ñu nangu ñu rax leen ñu di ko def, nañu ci génnee seen bopp. Parce que il y va de la crédibilité de la police. Mu nekk corps d'élite boo xamante ne ñun dañ leen respecté, parce que da am ci seen biir ay suñu bi ay mag, am ci ay jëkkër, am ci ay xarit, am ci ay rak, am ci ay mbokk. Nañu génn ci loolu. Te lu mel nii mënul am, Pape Maguette, te benn sanction amul.
Waaw, loolu de moom.
Ah, parce que aussi ministre de l'intérieur mënoo nekk un ministre de l'intérieur nga yore une police plus de 16 personnes, yow yaa ko wax. Même bu ñu la nangulee chiffre bi nga wax, ñun tey na suñu xel mee ñu nangul la ko. 16 personnes faatu ci, nga ne déjj fa nga toog di jox nit ñi ay conférence de presse ak i communiqué. Mënul nekk. Il faut respecter la vie humaine. Il faut respecter la vie des Sénégalais. Nañu am tuuti décence. Li ñu war a def mooy démissionner. Parce que en plus de ça, yow nga nekk ministre de l'intérieur, chef des police, ñu gis ci biir police boobu ay barbarie, ay torture. Parce que torture weesuwul ngeen nekk ay force de l'ordre, am ay bouclier, am ay casque, am lu ngeen a ngànnaayoo pour protéger seen bopp, ngeen jël ay xale yu tuuti yu juddoogul di leen def bouclier humain, di leen protéger woo ndax bañ ku leen sànni xeer.
Image yi ñaaw.
Kon yéen seen ay bouclier lu mu leen di jëriñ? Seen i casque lu mu leen di jëriñ? Yéen seen ay protection yooyu ngeen xam da ngeen ko takk ba mu diisal leen ba mënu leen daw, lu mu leen di jëriñ? Nañu waxante dëgg. Nan ngay jëlee xale yu tuuti def leen bouclier parce que bëggoo ay xeer dal la? Loolu ce n'est pas normal.
Finalement xale bi gaañu ci trop sax.
Voilà, donc loolu kese war na mën a tax ministre de l'intérieur tekki ndombal tànkam. Loolu kese waroon na mën a tax mu def ko. Mais bu ma weesoo ministre de l'intérieur, même ministre des forces armées dafa war a tekki ndombal tànkam. Parce que nit ci sénégalais yii di jàmbat ne dañoo ñàkk seen alal, ñoom dañooy jooy.
À part Auchan yi xale yi, yenn manifestants yi jekku dem daj. Mais on a vu ici des biens étrangers yoo xamante ne armée moo ko doon garder. Ay station service, ay endroits yoo xam ne armée moo ko doon garder. Kon nag armée sénégalaise, Sénégal moom ko. Bu ñu demee bay garder ay biens étrangers, sénégalais yi ñoom seen kaaraange manqué. Kon ministre des Forces armées war na xoolaat taxawaayam. War na xam ni li mu génn te à chaque fois ñu déployer des militaires dans la rue, dañuy gis ni xale yi dañuy jubiler, dañuy kontaan, dañuy am confiance parce que dañuy jàpp ñu ngi ci jàmm. Naam nag gisuñu benn militaire bu teg benn acte boo xamante ne dafa bouger wala dafa def quoi que ce soit. Gis nañ leen daal ñu nekk à la place des gendarmes di garder ay édifices étrangers. Te loolu ñuy def noonu, ñun bëggoon nañ itam ñu def ko ci édifice public yi. Ci édifice public yi ba nga xam ni Waaw, ba nga xam ni yenn Sénégalais yi du ñu ñàkk seen alal, jël seen alal jooju ñu ñàkk tey, ñu bëgg a wëlbatiku foog ni manifestants yi ñoo leen ko ñàkkloo.
sax commencé nañ fa nekk.
Déedéet, manifestants yi ñàkkloo nu leen seen alal parce que manifestation yàgg na fee am. Ñi waroon yor seen kaaraange te décider jël kaaraange gi def ko feneen, ñooñu ñoo leen exposé, mais c'est pas les manifestants, parce que nag ay la yéwén, manifestation mënu fee jóge, parce que manifestation dafa bokk ci li nga xamante ne bu ñu ko bàyyi woon mu dem te na mu war a demee, te oppression bii nga wax léegi amu ci, kon du egg fi mu egg. Parce que tey Sénégal dañu nekk un pays de parole, dañu nekk un pays de communication, mais on a vu que depuis quelques années, les gens qui ont la parole dañ leen di tëj. Wax nga ko léegi, du ma si jaaraat, Falla Fleur, ñoom Ndeye Ndack Touré, suñu sœur boobu nga xamante ne mënoon na choisir moom tamit yoonu facilité. Mënoon na ni je suis une jeune femme, rafet naa, jekk naa, naa dem def lu ma neex, mais bu ma dugg ci politique, parce que am na ñu bëri ñu ne ci réew mi ñoo xamante ne yoruñu genn wàll li mu yor, mais dañoo dummoo yu politique. Mais moom dafa engagé wu dugg ci politique, te dugg bi tamit dugg ci lu dul de façon citoyenne, de façon patriotique. Donc di ko xoqatal, di ko jàpp, di ko tëj, di jàpp ay ñoom femme bi nga xamante ne moom mooy Maty Sarr Niang. Gis nañu ñoom kii lu ñu fi daj, ñoom Feuz John bi ñu demee Ziguinchor li ñu daj, ñoom di xoqatal ak ñoom Ngoné Saliou, ce n'est pas normal. Ba pare gis na itam seen collègues yi, la liberté de la presse opprimée. Boo demee ba jàpp un journaliste ne ko dama la téye parce que yoroo carte presse, yow da nga saaga ministre de l'emploi, parce que ce journaliste a été employé pendant des années dans une maison de presse. Kenn mësu ko laaj carte de presse.
ba jiite Publication.
Ba tey mu jiite publication. Kon lan mooy régularisation de cette presse là?
Directeur de publication,
Ku nekk mën nga jóg rek jiite publication de presse, def lu la neex ci journalisme pour des cartes de presse. Loolu yëpp pour wane ni ce régime est en train de reculer. Foofu nag lay daanelee pour wax sénégalais yi, combat bi Sénégal di dund nekkatul combat sax démocratie, parce que ay la yéwén Sénégal yëpp set nañu ni démocratie bi moom, adduna yëpp gis nañu notre démocratie est en danger. Mais combat pour la République la, parce que li République sénégalaise mooy li taxoon bi ñu la ñaanee sunu indépendance, ñu nangul Senghor mu jiite réew mi, kilifa diine yi toog, kilifa aada yi toog, ñu bokk loo xam ne république la, dañ koy bokk, mais ku ne dañ la ciy bàyyi sa sañ-sañ, sa sañ-sañu wax, sa sañ-sañu dem, sa sañ-sañu dikk, sa sañ-sañu liggéey, sa sañ-sañu ngëm ak lépp. Loolu moo nekk di nasax, ndaxte dafa am ñoo xam ne dañoo taxaw, ku far fenn ñu ne la waroo fa far, kuy dem ak di ñëw ñu téye la, ku wax ñu téye la, ku xalaat ñu téye la, ku bind ñu téye la. Loolu nag sénégalais yépp la war a interpeller, ñu xam ni l'heure qui est quand même très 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 grave à ce qui se passe.
Pape Sané wax na wax ji moo xam ne waa police ci boppam, maanaam question bi ñu bari bari di laaj mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy dóore, di yor ay gourdin ak ay.